Jaajëfal yéen ñiy safoo chiffre chaîne bi di VV TV, ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci jàmm ji nga xamante ni dellusi na suñu réew. Lii lañ xam, lii la Olof di wax naan lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ginnaaw ay blessé ak ay moor yiñ jot a am fan yi yépp, gis nañ ni jàmm dellusiwaat na ci réew mi. Ñuy ñaan Yàlla na fi sax. Xaj na sax liñ naan àdduna rayante lañ koy jotee ak xeex, waaye ñuy ñaan suñu njiit yi seen xel yi ubbeeku, seeni bëtit ubbeeku, bañ mën di dégg askan wi li ñuy jooy ngir jàmm jooju noonu man di fi sax. Ay wi fi amoon bañ fee dellusiwaat. Ku nekk tiitoon nga, ndax it sa dund mi ngi woon ci danger, muy ñoom di ñun baadoole yi di ñeneen ak ñeneen, ñëpp tiit. Tax na kilifa diine yi àddu ci di wax. Ba tey ñuy gërëm ñi nga xam ni buñ fi nekkee tey ñoom la, muy police. Ñu gis leen ñu def ci liggéey bu ama ama am solo, waaye tamit fàttewuñu gendarmerie, ñoom it ñu am ci taxawaay bu am solo. Lii rek wane na ni Sénégal benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar. Ndax ñoom dossier bi bi mu nekkee ci seeni loxo def nañ ci liggéey bi mucc ayib, ba tax na sax Sénégalais yépp di leen félicité, naw leen ci lu mel noonu. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy population bi, kenn demul ñu des, ndax bu mbir mi tollee fii mën nañ ni 100% pour ñoom la, ndax it artistes yi, comédiens yi, kenn desul, ñëpp jóg nañ wane ni seen réew moo soxla tey ñu taxaw ko, ñooñu ñëpp ñu jóg. Diaspora bi tamit ba tey kenn desul ginnaaw, ñoom ñëpp ñu jóg. Fépp fu immigré nekk rek taxaw nga wane ni sa réew am na lu fa xew, nga di ko mettitlu bañ bàyyi Ousmane Sonko. Ngir lan bàyyi ko nag moo doonoon jàmmi réew mi, ndax ñu bëri jóg nañ, xañ na sax ñi jóg am na ci ñu bokk ci parteem, mais ñu ci bëree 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 bëri Sénégal am jàmm moo leen tax a jóg. Ci noonu ci la ñuy sàkku ñu bàyyi képp koo xamante ni tegoon nañ la ci loxo, di wax ni Sénégal jàmm rek moo fi xaj, lu dul jàmm jàmm ko gën, ndax ñi ay bankat lañ, ay xeexkat lañ. Macky Sall, ñu di lay ñaan nga bàyyi ñooñu te nga xippi say bët nag, lii nga jëlee ci jàngat boo xamante ni mën na laa jëriñ ba ëllëg. Ñi lay jege di la jay bi situation bi gën a danger, kenn gisu leen, dañoo daw ñoom ñëpp. Xawma kan, waaye jàngat la ci yow, nga xam ni ñi la wëroon ñëpp seen poste dong moo leen ñor, mais du jàmmi réew mi, ndax bi mbir mi amee ñoom ñëpp a daw génn. Kon 3 at yi la fi dese jot na nga taxaw liggéeyal sa population, wutal ndaw ñi liggéey comme ni nga ko waxee ci sa biir discours. Ñu ngi la ciy xaar te wax ni fii ak 2024 am nga occasion boo xamante ni war nga ko mën a exploiter, ndaw ñi ñëpp gis ci seen bopp, moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Foofu la ñuy xaar njiite réew. Kon sa déclaration bi ñu xëpp suñuy bët di xool ba xam di nga ko jëfee. Ousmane Sonko nag moom it déclaration am touché nañu bare bare bare, ndax it fi ñu ko doon xaar fii la dikk, woote na jàmm, rawatina Casamance. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ku ko jéem a xar ñaar da ngay sonn. Ñi ci ñàkk seen bakkan ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, suuf oyof seen kaw, bu ñu leen di fàtte ci ay ñaan, même ñi blessé Yàlla fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat ci seen ñëpp. Di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Kër it dem dal këram. En tout état de cause, je pense que fitna baaxul, te lii moo tax waruñu woon yee fitna. Or projet de loi bi, ku ko jàng ak ñi ko xalaat ba di koy proposer, xamoon nañ ne musiba bu mel nii mën na si am te mën na romb fii.
Donc ndax xale yi xamuñu woon li ñu doon def?
Waaw, bañ a xam li ñuy def, xale yi kii xam nañ li ñuy def. Sénégal, li erreur homme politique yi mooy dañuy jàpp ne peuple bi dafa ignorant. Loolu njuumte passé wul loolu.
Voilà, Papa Ngagne.